Sëriñ Modou Mbacké Sy mi nga xam ne mooy président représentant khalife général des mourides yi nekk ci région yi, ànd ko ak waa commission bu Dakar. 29 fan ci weer wu ne danañ maase toog fii ci jumaa ji ci buntu sow bi jàkkaarloo kër Alaaji Babacar Kébé Ndiouga ngir di séntu weer wi. Bu ñu ko séntoo nag ba waxtu wi nga xamante ne ci lañ war a noddu gee jot, danañ maase jokkoo ak kër Serigne Touba Cheikh Mahamadoul Mountakha. Bu ñu jokkoo ba noppi nag, ndigal dana bàyyi ko ci kër Cheikh Mahamadoul Mountakha ñëw ci Serigne Abdou Diop imam mi nga xam ne mooy jottali kàddu yi. Kon jamono ji ñu toll séntu nañu weer wi ba waxtu wi jot na, am na ay ndigal yoo xam ne jëlee nañ ko ci kër Serigne Touba Cheikh Mahamadoul Mountakha. Ginnaaw bu ñu jokkoo ak région yi, damay bàyyi ak Serigne Abdou Diop imam mu leeral leen région yi nga xam ne jokkoo nañ ak ñoom ak ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mahamadoul Mountakha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw kay, ni ko sëñ Fallou Galass Syll la waxee rek, li nu baaxoo def def nañ ko, muy sëñ bi dana yebal ci jumaa ji 29 fan ci weer wu ne, nu yéene ne nañ séentu weer yi, te lu ci waaye xam nañ ko yëgle. Bi ñu defee loolu ba àggal nag, danoo toog ci sowu jumaa ji di séentu ak di taatan xibaar yi. Bi ñu taatanee ba waxtu wi nag, Yàlla dogal na xibaar yu bari jóge nañu ci région yu baree bari wane ne weer yu feeñ na. Ba Yàlla dogal na xibaar bi nu mujj a jóge jël sax ci fa sëñ ba la jóge, fa sëñ Muntaxa. Léegi dina ko yëgal, waaye boobay dañ ko wax mu ne moom du def dara lu day soq ko fi noonu, day xam ni nekk ba noppi. Booba lañ daal di wax yëgal ni ko nu yooyu xibaar ak si na ci noonu, mu ne kon mën nañoo yëgle ne weer wi feeñ na. Kon ñu xam ne weer wi feeñ na. Suba mooy bisu Korite, suba ci altine ji mooy bisu Korite, weer wi feeñ na. Yàlla na ci Yàlla may dimbale ak xéewal ak jàmm ban fekk ko ñun ñëpp ëllëg dara déwén ci dara ji Sëriñ Tuubaa. Xaar ma.